Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin, Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi ñu déglu fii ci i rajo, seen xarit, seen am di jàmm, seen wóllëre, imaam Ahmadou Muxtar Kanté moo nekk ci micro bi. Loolu yépp nag ci ndimbalu sunu borom subhanahu wa taala bi nga xam ni mooy almustaan. Lu mu def jàppandi mu antu mu sotti, lu mu deful jàppandi du antu du sotti. Kon ñu ngi koy sant bu baax moom subhanahu wa taala, di ko gërëm bu baax, di leen nuyu yéen ñëpp, moo xam yéen a ngi ñi dégloo Sénégal, moo xam yéen a ngi ñi dégloo bitim réew. Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen masawu coono, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di leen jox seen wàccuwaay. Di sant bu baax sunu borom subhanahu wa taala bi nga xam ni moo ñu may wér ak tal, may ñu aslëf ci xam-xamu lislaam boo xam ne ci la ñuy tibbee li ñuy laay biir sunu bopp lu jiitu ñu leen ci laay biir. Di ko sant moom subhanahu wa taala, di ko boole, di ko ñaan mu boole ñu ci jaamam yi nga xam ni la muy sëmbërtal ci seen kaw ci ay xéewal, ci ay am-am, ci ay man-man, ci ay xam-xam ak lu ci aju, ñu ngi koy jëfandikoo ci lu mu gërëm moom subhanahu wa taala. Di ko ñaan mu boole ñu ci jaamam yi nga xam ne bu nattu ñëwee, te loolu dafa ànd ak dundu doomu aadama ci kaw suuf, foog balaa day ñëw, foog nattu day ñëw. Kon li am solo mooy bu nattu ñëwee ñu ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu boole ñu ci jullit yi nga xam ne daf leen baaxee, dimbalee leen ñu am taxawaayu sabarun jamil, muñ bu rafet, muñ boo xam ni du ànd ak saalit, taxawaay boo xam ni taxawaayu muñ lay doon, du nekk taxawaayu ñaaw njort ci borom bi subhanahu wa taala wala am yaakaar bu tas ci moom ba muy teggi boobu nattu boobu balaa. Yàlla nañu ko defal moom subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne mooy al-latif, mooy arrahman, mooy arrahim. Su ko defee kon mbokk yi, ñu ngi fàttaliwaat, di xiirtal, di soññ suñu bopp, di leen soññ ñu wàccoo, ñu sàmmonte ak les gestes barrières. Feebar bi gis nga am na ci réew yoo xam ni dafa ñëwaat ak doole sax. Bu ko defee kon fi mu nekk nii àddina bi yëpp jaaxle na ndax doomu feebar bi day soppeeku. Kon nag nañu wàccoo ba tey ak les gestes barrières, donte woon nag borom bi defal nañu tawfiq ba suñu réew yi feebar bi fii ci Sénégal mel na ni mi ngi dellu gannaaw. Yàlla nañu borom bi defal tawfiq ba mu dem sax ba jeex ci réew mi, ba sax jeex ci àdduna bi yëpp. Loolu yëpp xaj na ci yërmandeem. Mu mel ne kon mbokk lislaam yi ñu ngi rafetlu bu baax, di sargal, di ndokkeel mbokk jullit yi ak sax sunu mbokk chrétiens yi nga xam ni ñëwoon nañ ci daje samedi bi ñu bàyyi ko, doon feeñal seen ñàkk ànd ci ñooñu nga xam ni dañuy jam, di diŋat, di reetaan ak wax lu ñaaw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom Muhammad alayhi salaatu wasalaam wala Ali. Rawatina dëkk boobu di France nga xam ni dañ fa def ay caricature, ay nataal, di ci wane ay nataal yoo xam ni nataal yu doy waar, te jublu ci ne kii mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kii la jullit yi topp. Loolu nekk tuuma, nekk lu ñaaw, nekk loo xam ni safaanoo na ak dëgg. Ba noppi nag njiitu réew mi wax ne loolu duñ ci dellu gannaaw. Loolu nag wax dëgg Yàlla moo tax jullit yi ñoom it jóg, ndax li nga xam ne mooy daal di taxaw aar yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jëmmam, aar ko ci lam ñu jàngal, loolu wareef la boo xam ni sharia daf ko teg ci suñu ndodd. Benn jullit waru cee dellu gannaaw. Kon ñi nga xam ne ñoo organiser daje boobu ak ñi wuy si yëpp, yal na leen borom bi defal tawfiq ci noonu ñu taxawoo yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax yonent bi dañ koy taxaw ci dundam ak bu delloo ci boromam subhanahu wa taala. Su ko defee kon mu mel ni fan yi mbokk yi ci réew mi gis nga waxu kóllëre sàmm ko ak waxu wor dafa jógaat ci réew mi, te mu nekk loo xam ni warta nekk luy tasaaroo ci réew, rawatina ci ay gor, rawatina ci ay jullit.
Moo tax ñu bëgg a waxtaanee laay biir sunu bopp, lu jiitu ñu leen ci laay biir tomb boobu nga xam ni moom la ñu ulema yi jàngal te jëlee ko ci alquran, gis ko ci xaddis yi. Ulema yi nga xam ni dañuy gën di toppatoo mbiru jikko jullit, la ñuy wax axlaaq, jikko, la morale du musulman, les comportements du musulman, dañ ciy gën a liggéey. Muy tomb boobu ñu tuddee amaana. Amaana lu ama am solo la, mën nga ko firee mooy kóolute. Amaana daal mooy koo xam ni nekk nga nit ku wóor, nit ku neex a wóolu, nit koo xam ni doo wor. Ndax boo waxee amaana, li nga xam ni moom mooy contraire ba, mooy safaan ba, mooy xiyaana, mooy wor. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon nag amaana nekk nit ku wóor, nekk nit koo xam ni dangaa neex a wóolu, nit ku jub, nit koo xam ni doo wor, lu mu metti metti la nga wax ca ngay jàpp, xanaa lu dul loo xam ni daf laa ëpp doole wala bett la. Waaye même bu loolu amee ci sa xol, loolu naqar lay doon, waaye du nekk mukk loo xam ni da nga koy bànneexoo di ko foye. Te dafa mel ne loolu dañ koy gis ci réew mi léegi muy bari, rawatina nag buñ koy gis ci ay kilifa ñoo xam ne dafa am ay nit yu leen topp di leen déglu. Kon bu ko defee war nañ fàttaliwaat suñu bopp, fàttaliwaat amaana tomb boobu nga xam ni mooy benn jikko boo xam ni mënta ñàkk ci jullit, maanaam lislaam da koy xaar ci jullit bi. Jullit bi mënta summeeku ci boobu jikko nga xam ne mooy amaana, mooy nekk ku wóor, nekk ku mën a sàmm kóllëre, nekk koo xam ne du wor. Bu ko defee nga gis ne jikko boobu tey mooy am jikko amaana. Yonent bi alayhi salaatu salaam daf ko jikkoo woo woon balaa sax alquran di tàmbali wàcc ci moom, bañ tuddee woon ko Muhammad al Amin, al Amin, le digne de confiance, nit ku wóor ki, ñi di ko dénk seen alal, ñii di ko wax seeni ay secret, te mu wóor leen ni du ko nettali ci ay jàmbur, te mu wóor leen seen alal nañ ko ko joxee, buñ ko soxlaa noonu la leen koy delloowee, ak lépp lu aju ci loolu. Kon loolu mooy nit koo xam ni amiin la, nit koo xam ni ku mat a wóolu la. Nga gis ne jikko boo xam ni la it, même bu dul yonent bi alayhi salaatu salaam, yonent yépp am nañ boobu jikko. Ndax amaana ku ko amul rek da ngay nekk ku xeeblu. Kon nag warta mën a nekk jikko boo xam ni yonent yi dañ koy manqué. Loolu moo tax yonent yëpp am nañu jikko boobu nga xam ne mooy amaana. Amul benn yonent boo xam ni workat la woon, subhanallah, déedéet, abadan. Waaw, nitu Yàlla yi sax nga xam ni dañ jàmbaar lañ ci jaamu Yàlla, ci ragal Yàlla, ñoom duñu wor, waxatuma la nag yonent yi. Moo tax da nga jël misaal ci Moussa alayhi salaatu wasalaam, yonent Yàlla Moussa ku amoon amaana la. Buñ jëlee misaalam nga xam ne ba mu ñëwee ci àll ba, jógee Misr, Égypte, doon dem nar a mujjee nag dëkk boobu nga xam ne mooy Madiyan. Ba mu ñëwee ba ci àll ba dafa fekk ay ñaari jigéen yu beru, góor ñi di nandal seeni nag ak seeni gétt. Mu ne waaw jigéen ñi, lu tax yéen ngeen beru ni? Ñu ne ko ah, góor ñi de ak seen doole ak ni ñuy xëccoo nii dañuy nar a lor, moo tax dañuy bàyyi ba ñu dem, te ñun ñaari jigéen ñoo nekk ak sunu bàyyi te mag la. Moussa ne dinaa leen dimbali. Moussa dimbali leen, nandal seeni, duyal leen, tànqal leen ndox ca seeni ndaal, ne leen dem leen. Kon Yàlla rek a tax mu dimbali leen, ndax xamu leen, mosu leen a gis. Te ba mu leen dimbalee ba pare dafa dem toog na le. Loolu mooy amaana. Waaw, nit ku wóor a ngi noonu, daf leen dimbali te Yàlla tax. Kon dafa def njëriñ jëmee ko ci ñoom. Ni ko Yonent bi salaam waxee woon, bañ ko laajee kan la Yàlla gën a bëgg ci nit ñi, nit ñi di xaar mu wax ku bëri ay julleek ay aj Màkka ak nangam, mu ne anfaahum linnaas. Biñ ko laajee Yonent bi salaam man ahabu nnaas, ayu nnaasi ahabu ilallah, ban nit mooy ki nga xam ne moom la Yàlla gën a bëgg, def na leen anfaahum linnaas, mooy nit ki nga xam ni moo ëpp njëriñ yu muy jëme ci doomu aadama yi. Kon yonent Yàlla Musaa wane na ni foofu njëriñ rek la jëmee ñaari soxna yi, ba pare toog fële nag wan leen ni xaaruma dara ci yéen, xanaa payooru borom bi subhaanahu wa taala. Xam nga kon kooku wóor la.
Kooku jara wóolu la. Moo taxit soxna si nga xam ni moom Yàlla daf ko may seetlu, ba mu delloo ci baay bi daf ko ne ah, comme yow da nga doon wut ku ñu góoral ci kër gi, di mën a toppatoo kër gi, di mën a sàmm kër gi ci wàllu sécurité ak lépp, ak it di mën a yore sàmm beeg yooyu, boo fi bàyyee kii de juum nga. Yaa abati istajirhu fa inna xayra man istajarta alqawiyul amin. Ne ko yow sama baay, jëlal kii, engagé ko, nga jox ko salaire, nga recruter ko. Su ko defee nag léegi mu nekk sa employé, parce que kii nga fay ko li nga ko war a fay, la ngeen juboo nga fay ko, ndax kii de alqawiyul amin, li nga soxla ci koo xam ni am na kartan mën a taxawee kër gi, bu fi ay nit naroon a song kër gi mu taxaw, am na kartan bi, waaye itam dana mën a toppatoo lépp loo xam ne rek dañ koy soxla ci càmm beeg lépp lépp lépp. Mu ne ko mën na ko alqawi, kon ku am kartan la ci loolu. Ba mu dolli ci nag al amin, ku mat a wóolu la, ku mat a wóolu la. Mais soxna sox lu tax mu wax loolu? La mu gis Moussa feeñal ko, la Moussa ñëw dimbali leen te Yàlla tax, ba pare toog fële wan leen ni Yàlla moo tax ma dimbali leen, wutuma ci leneen. Loolu moo tax soxna si xàmmee ci moom jikko boobu. Xawi bi mooy kartan bi mu wane ci ñëw jàppale leen, parce que dañu ne teen ba xeer bi ñu ko doon tëjee daanaka 10 góor ay waxambaane yu am kartan ñoo ko mën a puus, moom kese Moussa mu puus ko, xam wane na kartan, parce que kartan lañu soxla woon ci wàllu ci kuy dund ci àll ba ak di yore sàmm ak na mu demee woon. Kon ndaw si Yàlla may na ko seetlu ba mu gis loolu ci Moussa, waaye itam gis na beneen critère ci Moussa, mooy critère moral. Bala le critère physique la, mais bii critère moral mooy nekk na koo xam ni ku ñu mën a wóolu la. Parce que boo amee koo xam ni itam am na kartan, nga génn bàyyi kook say doomi jigéen, bàyyi kook sa njaboot, bàyyi kook sa gétt, kooku koy mën na def lu ko neex. Kon nag soxna si dolli ci al amin, koo xam ni la nag ku mat a wóolu la, il est digne de confiance. Papa ji ci la ko ne demal nga woowal ma ko. Loolu beneen xista la boo xam ne xajul ci émission bi. Kon mbokk yi mi ngi noonu. Kon su ko defee nekk nit ku wóor, wala jéem a nekk nit ku wóor, nekk nit koo xam ni da ngay neex a wóolu, nekk nit koo xam ni doo wor, loolu mënta ñàkk a nekk jikko jullit. Loolu màndarga la ci ne nit ki am na liimaan, ni ko yenn sa sana waxee ci xadis ba, laa amaanata liman laa diina liman laa amaanata la, ak aw kama qaal. Ki nga xam ni amul amaana, ki nga xam ni kenn mënu koo wóolu, kooku amul diine. Te loolu neex a dégg la. Loolu nag dinañ ko gën a faram-fàccee ci yeneen émission yi di ñëw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.